Zeyda Sina Diop, Zeyda Nogay ak Zeyda Diakhou Ndiaye. Ñoom ñett ñooñu, wax dëgg Yàlla, ñoom la ñu dénk daara ji, ànd ak nag di leen saytu nag, ndax li ci ëpp par talaata wala àllarba danañ fa dem xool liggéey ba, saytu ko, xool fu mu toll ak nu muy doxe. Foofaat wax dëgg Yàlla am nombre bu xaw a takk ma nga fa, ndax ci ñaari classe yooyu daanaka lu war a mat ay 127 personnes ñu ngi fa, ci ay gone yoo xam ne xëy na ci jardin la ñuy toll ak ñu ca tollu sax, ñoo xam ne ay gone yu tuuti lañu. Comme ni ñu ko xamee rek ci waajur yi ñu yóbbu seen doom yi, fa la ñuy nekk di liifantu ci araf yi ba kere ñuy mën a jël téere al bidaaya ñu jàng iji, ba kere ñuy mën a di jël seen bopp, ñu soog leen andi fii. Bu ko defee daara ji tamit macha allahu taala moom it mu ngi dox na daara ji doxe, ndax mbokk mi toog suñu pegg di Oustaz Mbaye, maa ngi ñoom moom ñoo fi bokk nekk, ak benn Zeyda bu ñuy wax Zeyda Yacine Guèye, macha allahu taala, ak benn rakkam bu ñuy wax Assane Guèye. Ñoom ñooñu lañ fi dénk ay far ay xalqa, ñu yor ay xalaqaat ñoom di jàng. Mbokk mi ñu toog it, macha allahu taala, di Xasan bu moom ci daara ji la mokkal alquran, macha allahu taala, ci gone yi fi jëkk a mokkal ci la bokk. Yàlla dogal bi fi mokkale jóge fi, ñu yóbbu ko fële ci imaam Ali Badara, ndax comme ni ñu ko waxee léegi, da di sëriñ boo xam dafa marqué ci suñu dund lu bari, ba ñun donc bu ñu yor rek jàpp nañ ni suñu paree ci moom war nañ ko faa yóbbu mu def formation. Alhamdulilah, ci la nekk foofu ba ay at yu limu jóge fa jàll Mauritanie. Macha allah, ma nga Mauritanie ba léegi jàng bare bi lu mu jàng. Daara ji, macha allahu taala, comme nañ ko waxee fële, fii daanaka lu mu gàtt gàtt ay 127 ba 28 personnes moom ñu fi ci daara ji nga xamante ni moom
Kon soo ko boolee daara ji dana mat 200.
Dana nekk 200 et quelques personnes yoo xamante ni ñu ngi ci daara.
Macha Allah. Daara ji moom lan mooy programme ci jàng?
Alhamdulilah.
Ci jàng alxuraan bi ak ci ginnaaw wàllum fële ci daara ji leen fële bii, lan mooy programme bi? Ndax day jàngal alxuraan kese yem ci, am daa am yeneen matière yu ci jàng wàll?
Macha allahu taala.
Xam-xam.
Ala kulli xaal, daara ji moom base mooy alxuraan karim. Comme ni ñu ko doon waxee léegi, moom du internat, gone dañuy jàngi wàcc ñibbi. Gone ak jàngi wàcc ñibbi nag, tey tamit dañ doon jàngi fële ca daara ji ne mënatu la nekk, mooy jàngi si guddi ak fajar moom nekkatu fi daanaka, ndax barab bi sori gum sori dëkk bi, gone yi mënuñu ñëw di jàng si guddi ndax wóorul. Am na nag ay benn benn yu fi nekk yoo xam ne xëy na suñu njabooti bopp lañ, ñoom ñoo fi féete di jàng guddi ak fajar, mais du internat. Programme bi tamit moom mooy njàng alxuraanu karim. Ci biir njàng moomu nag am na méthode bu ñu yor boo xamante ni mooy xale yi li ñu tuuti tuuti ci biir daara ji, dañuy commencé ak ñoom ci mawaad diin yi, di leen ci jàppale bu baax. Ustaz am na yu mu ci yor muy siira ak aqida, ñun ñu yor li nga xam mooy fiq, yor it wàllu xadis. Yooyu chaque ngoon bu ñu wàccee 5 heures dañ leen ci bindal ab bind, wala 2 fan yu nekk ñu bindal leen ci dara ci tabla bi, saleen ko ba ñu man ko, ñu jàng ko, mokkal ko. Amit ay muhaadasaat yu ñuy def ak ñoom ci biir daara bi, daanaka chaque ngoon ay fàttali yu ñu leen di amal yoo xamante ci wàllu yar gi ak wàllu melokaan ak ñu jikko yi ñu war a am. Yooyu toujours moom day am ci daara ji du fi jóge. Loolu noonu la ñuy dundee ci biir daara ji. Kon daara ji daal programme am njàngum xam-xam moom dana koy teel a dugal ci gone yi. Li ñuy dugal ci loolu nag moom mooy gone yi bari léeg-léeg seenu njàng du àgg, te bëgg nañu suñu objectif mooy xale bu fiy jóge loo ñàkk-ñàkk xam sa wàllu diine ci nooy jaamoo Yàlla moom mu leer sa bopp, mu leer sa bopp ba nga yóbbaale ko. Ndax comme du daara joo xam dafa tege ci programme bu état wala mu sukkandiku ci benn école boo xamante ni xëy na dafa jël programme am di ko dunde, waaye ci suñu programme bopp lañ nekk di ko jàngale. Ku Yàlla dogal na nga jóge fi mokkal Alxuraan, am na ci ñoo xam ne yóbbu nañ leen ci école arabe, franco arabe. Wax dëgg Yàlla, bu ñu fa demee comme gone gu mokkal Alxuraan moom, macha allahu taala, desuñu fa ginnaaw. Ba am na ci ñoo xam ne fi ñu ngi toll ci def bac, am na ci ñoo xam ne def nañ bac ba génn. Macha allah taala.
Kon daara ji, su ma la déggee, lii mooy programme daara ji. Teg ci beneen tamit ay jàng ñibbi lañ. Dañuy ñibbi, xam kenn ku ne xam ne jàng ñibbi bokk na li gën a jafe ci jàngal nga koy jàngal koo xam ne day jàng di ñibbi këram. Amaana lu bari mën koo def ci jikko. Soo demaatee, su demaatee ci kër ga, ci njaboot ga, ci famille ba, lu bari mën naa soppi quoi ci la nga defoon. Loolu yenn jafe-jafe ngay jàngante bi ñoom noonu.
Macha allah taala. Wa ala kulli xaal, am na ay jafe-jafe yu bare ngi ci nag, ndax comme ni nga ko waxee, jàngi wàcc ñibbi moom yar ci gone yombut, ndax da ngay tax moom ñuy màbb. Mais alhamdulilah, Yàllaa ñu ci dimbali tamit. Duñ ñu 100% am nañ ko ci li ñu bëgg, Waaye damay wax ni mboolem ñi fi jaar, li ci ëpp am na lu daara ji def ci.